Dibéer 8 fan ci gàmmu atum 1442 sa gàddaay ga. Mbokk yi, daleen ak jàmm si xibaar yi marax gi. Dañ koy doore ak kàddu yi Cellou Dalein Diallo, ginnaaw bi nga xamante ni bi waa CENI foofee sa Guinée, ñoom ñi yor élection yeeg, yëkkati nañu ay kàddu wax lu jëm si élection yooyu nga xam ne moo jëm si palo njiitu réew mi, di ay résultats provisoires yoo xam ne moo jëm si yooyu la élection, jox ndam la Alpha Condé si téeméer boo jël 59 yu toftal. Moom Cellou Dalein Diallo ak parti ba mu bokk du UFDG, mu ne dañuy dàq yooyu les résultats, ànduñu si benn yoon. Nee nañ ak jalgati la. Moom si boppam moo daal di jël raw gàddu ga si téeméer boo jël 53 yu toftal. Waral muy woo ay ñooñam nag ñu wéyal xeex ba tey it wàcc si mbedd mi nag, ñu bañ a dem si li nga xamante ni bii mu ne see leen Alpha Condé di woo di bot di gonte si wàllum xeet, ndaxte mbir mi mbirum politique la waaye du mbirum xeet. Ñu delsi si réewum Sénégal, dem ba diwaanu Medina Baye. Ñu ngi waajal jamono ji gàmmu gi, di gàmmu goo xam ne nag dinañ ko amal si jamono yi mbas, waral ñi nga xam ne ñoo di askan wi yittewoo bu baax a baax lépp lu ñuy def ngir mën a fegu si mbasum coronavirus gi ñu nekk. Waral nag njàqare ub seen bopp ginnaaw bi nga xam ne seetlu nañu fa am ñàkkum ndox si gox yu feccantikoo yu bari, rawatina gox yi nga xamante ni bi askan wu bari dañ fay daje. Bokk na si ñoom Daaru Rahmati gi nga xamante ni bi ñoom ña fa nekk ñu fa yeewoo, ñu ne ay fan a ngi nii amuñu ndox, dañuy mujj di rootaan yi. Ñu dem ba Medina Baye fekk fa Adama Sarr ak Moustapha Guèye.
Ay fan yu néew rek des ñu màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ci jamono ji nag ay quartier yu bari ci dëkk bi tàmbali di am jafe-jafe ndox, rawatina gox bi di Daaru Rahmati. File nag askan wi ay xaaji guddi lañuy jóg ngir mun a am ndox.
Ndox moom amul moom, daanaka semaine bi yëpp ku jógul ba 2 heures du matin wala 3 heures du matin doo am ndox. Day xëy tëj ne nii bala moo ubbeeti guddi jot. Problème mu ndox moom am nañ ko.
Dañu am jafe-jafe ndox. Ñun mag ñi sax dañuy rooti. Bu weesu simlaa sax robinet yi tëj, ñu taxawaalu. Ñun màggat nga xam ne ma màggat, maa ngi màggat ko wér tax ama robinet, ama dara. Sama kër gi amul robinet, amul tus, amuñ ndox, amuñ dara. Sama kër gi amul ndox, amul robinet, amul dara. Ma doon mag di rooti. Suma gune yi dañuy robinet bi dañuy fanaan, mu ne karaj tëj. Duñ mën a am ndox guddi, duñ mën a am ndox bëccëg. Boole ko ak ndox moo xam ndox mu bon moo xam ne fii jàmm amul, moom lay nawetoo, ndox mu ñuul kukk mu bon ba bëgg a dee. Ñu ngeen dimbale ci ngir Yàlla yonent bi ak borom jumaa ji, ngir Yàlla ak yonent.
Gàmmu gi nag nga xamee ne dañ koy amal mu tombeek mbasum coronavirus bi, ñàkkum cet gi nga xamee ne ñàkk ndox mi waral na ko, tax na nag askan wi gën a am tiitaange.
Ah, suñ gan yaa ngi ñëw, ñu war leen a teral. Ndox bu amut, te ndox mooy lépp, ndox amut dara du set, set du am daal. Ak feebar bii, bu ndox amut set du am, surtout nag feebar bii nii, il faut ñu am ndox moom. Ndox daal mooy suñ problème.
Ngir nag ñu am saafara si yooyu le jafe-jafe, boroom kër gi mu ngi woo ñi nga xamee ne ñoom ñoo di kilifa yi ñu gaaw indi saafara ci mbir mi, ndax kat jàpp na ne dëkk bii di Medina Baye day gën di màgg.
Man mi léeg may toog fii guddi gi di xaar ndox moo ñëw jóg leen a rootal, day guddi trop sax. Vraiment loolu moom war nañ ci dimbale baax, parce que yàgg na fi Medina Baye, te vraiment population bi toll na foo xam ne war nañu mën a dimbale ba nga xam ne lii daal du am, wala bu mënta am muy wàññeeku bu baax a baax a baax. Mais vraiment jigéen dañu sonn trop bu ñu xëyee fi ne ndox mi dem na, balaa muy guddi ak gan yaa ngi ñëw, mbooloo mi, te xam naa day gën a métti.
Ay junney doomu aadama ñu leen di xaar ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ngir ñëw nag màggal si guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wante nag ay jafe-jafe ndox mu ngi tàmbale di jaaxal ñi nga xamee ne ñoom ñoo di askan wi fi yeewoo. Askan woowule sax nga xamee ne ñoom ñoo nar a dalal ganu Baay Ñas yi.
Jóge Medina Baye wutali Mbuur. Foofee nag njeexital yi nga xamante ne bii liggéey yu mag yi ñu ngi koy am si alam bi di environnement moo waral kuréel gi nga xam ne mooy wuyo GEA, di ab groupement boo xam ne dafa ëmb ay ndaw ak i mag ñoo xam ne ñoo yëngoo ngir wàllum yokkute wala bon jëmm gu gën a mucc ayib, di taxaw temm ngir mën a xeex loolee nag, war a xeex it li nga xam ne moo di jeexital yu bon yi nga xam ne liggéey yu mag yooyu ñu ngi koy amal ci alam bi. Si diwaanu Mbuur ñu fekk fa Mountaga Kane.
Dafa jot sëkk askan wi daal dee taxaw temm ngir fexe ba yàq bi nga xamante ne nii yenn tabax yi mel ni ay port rek li ni mel mu ngi yàq alam bi ak askan wi.
Li ñu seetlu mooy Sénégal dana tëral ay projet yu bare, ay projet yoo xam ne tamit dana am ay tabax. Su ñu nee tabax nag, du kër kese, di nga tabax barrage.
Di nga tabax centrale électrique, di nga tabax ay yoon. Yooyu yëpp nag ñu seetlu ne niñ koy tabaxee day indi gàllankoor alam gi. Ñu ne nag yoon, tali, autoroute, aéroport, port, loolu yëpp baax na, kenn weddiwu ko, loolu yëpp baax na te soxla nañ ko ngir suqali suñu réew. Mais am na nañ ko mën a defee ba nga xam ne yàq-yàq gi ñu seetlu tey dana gën a néew, te su boobaa ñëpp ci gañe.
Misaal yi bari nañu lool.
Yenn saay dañuy defar ay port yoo xam ne pollution bi dafay day yàq lépp lu fa amoon. Par exemple, tey ñu ngi defar portu Ndayane, ñu ngi defar portu Sendou ak yooyu. Suñu seetluwul bu baax la ñuy def, tourisme bi ngeen di dégg yëpp ñu bañ ko développé, loolu yëpp dana yàqu. Xam nga tamit di defar fii di yàq fële, du loolu mooy indi développement. Donc defar bi am na solo, mais ñu jéem a seet naka la ñu war a mën a defaree ba lépp yemb.
Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xalaat bi fas nañ yéene taxaw temm taxawal ay jumtuwaay yu mat sëkk ngir indi ci saafara.
Mountaga Kane, ubbi teg l'école bi jàpp nañ ko 12 ci weer novembre bi ñu dëgmal. Waajuru ndongo yi jamono ji nag ñu ne seen xel dal na si googu la lubbite. Li ko waral, ñu ne jàpp nañu seen i doom bu baax a baax. Ñoom ndongo yi jamono ji nekkee si bër di nafar ngir bañ a fàtte li nga xam ne doon nañ ko jàng, waaye ñu ngay woo ñi nga xam ne nag ñoo di kilifay réew mi, gouvernement bi, ngir ñu def ay jéego ba andu atum njàng bi nga xam ne moom la ñu dëkkmal 2020 jàpp 2021 mu nekk at mu ñoŋ, njàng mu mucc ayib. Aminata Ba.
Soxna si war a toll ci 50 ci ay at, moom nag noppi na ngir yebal ñeenti sëtami ci l'école yi.
Waaw, ñu ngi dem école, ñu ngi dem école di def cours de vacances. Am na yu ñu noppalu, am na yu ñuy defar cours de vacances yi, parce que bi mbas mi amee ba léegi, xam nga kenn dematul. Préparé nañ bu baax pour ñu jàng, parce que jàng mooy avenir xale. Boo jàngul doo mën a am niveau yenn yi.
Mère de famille bi moom itam bëriwul ay njàqare ci ay doomam ndax dañ doon def ay cours de vacances.
Ñoo ngi ci kawam, incha Allah, bu ko Yàlla dogalee, bëgg nañu xale yëpp dem jàngi jiwaat, ñu jéem a xool, parce que bi njàng mi arrêté ak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Dëgg neex Yàlla, xale yi perdre nañ lu bëri bëri, te njàng daaw bi moom, dëgg neex Yàlla, parents yi amuñ lu leen neex, mais xale bi ñu arrêté depuis boobu ba tey fii la ñuy dem si Abdallah moom.
Élève bi di def troisième moom nag am na mbégte ngir mën a delluwaat di jàngi.
Dañ préparé bu baax. Waaw, dinañ jàng comme il le faut, ndax tamit suñu waajur dafa sonn trop si ñun. Chaque mois ñuy fay ak fourniture dafa cher trop. Dinañ jàng comme il faut.
Soxna si di sàkku ci état bu Sénégal mu daal di dimbali waajuru ndongo yi ngir année scolaire bi mën a jaar yoon.
Ñu taxaw ci fourniture yi, ñu taxaw jàppale xale yi bu baax ci fourniture yi. Jamono bi ñu toll, jamono dafa metti metti goo xamante ne parents d'élèves yi genn wàll gi danañu mën, genn wàll gi duñu mën, mais bu ñu leen mën a jàppale ak ku leen mënta jàppale na leen may fourniture bu baax, parce que jamono bi moo metti. État bi na jàppale xale yi ci fourniture bu baax, parce que affaire yi moo metti. Waaw, ñu fas yéene ñaan gouvernement bi rek mu jot ci ñoom motukaay yu baax, jox leen masque, jox leen gel.
Ginnaaw bi ñu toogee lu yàgg te ubbiwuñu l'école yi ndax mbas mi di coronavirus, élèves yi fas yéene delluwaat ci classe yi fii ak 2 ci ayu bés. Waajuri ndongo yu ñu dajeel ñoom nag toppatoo nañ seeni doom bu baax a baax ci vacances yi ndax ñu ngi doon jàng.
Aminata Ba ak Mafal Fall ci caméra bi. Ñu ngi nekkoon sa diwaanu Ngor, fa ñu ndajeek yooyu la waajur ndongo. Ñu wëtali si ANER bu Ndakaaru di banlieue bi ak kuréel gi ñuy wuyoo Banlieue Ëpp. Ñoom nag si wàllum njàng ak njàngale mi dañuy bëgg a taxaw bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di gone jigéen ñi ngir ñu des ci l'école yi, rawatina sax ci jamonoy mbas bi nga xam ne saa buñ ci yegsee rek xel day dem si waajur yi daal di wut geneen taxawaay. Bokk na ci ñoom ñooñee ñu daal leen di génne l'école yi, waaye ñoom waral ñuy jàppale ñi nga xam ne ñoo di tout tànk yooyu nga xam ne ay gone jigéen lañu. Toll nañ ci 60 ñoo xam ne jox nañu leen ay jumtuwaayum njàng ngir ñu mën a jàng-jàng moo xam ne dina mucc ayib lool. Sa banlieue bu Ndakaaru ñu fekk fa Mamadou Lamine Fati.
Jeexintal ci wàllum koom bi mbas bi am ci askan gi le, loolu ragalloo na ñenn ci njaboot jile ñu jëlee seeni doom yu jigéen yile ci école gile. Lu nu mel la plateforme Banlieue Ëpp yaakaar. Loolu tax na ba 60 xale yu jigéen jox nañ leen ay fourniture scolaire.
Situation Covid 19, dañu gis ni famille yu bari dañu am ay jafe-jafe économiquement. Dund bi metti na, famille yu bari amatuñu, seen liggéey doxatul nu mu war a doxee. Te ñun ñëpp xam nañ ne ouverture école, famille yu bëri dañuy sonn, dañuy am ay jafe-jafe léeg-léeg ngir matal li nga xam ne moo jëm ci wàllu éducation xale yi, particulièrement nag xale yu jigéen yi. Moo tax tey ñu lancé programme bi tuddee ko Taxawu banlieue, aar jàngu xale yu jigéen yi, ngir xale bu nekk, xale bu jigéen bu nekk mën a tranquillement 60 yi ñu choisir dellu école, fexe ba am fourniture yi war mu bañ la gàllankoor ci sa dellu école. Ndax boo yaree benn xale bu jigéen, mooy yar nga famille, mooy jàngal nga communauté, te njëriñ li muy am ci réew mi njëriñ lu ama am solo la.
Ambassadeur bi nekkal fi Portugal ci Sénégal ñëwoon gunge Banlieue Ëpp ci activité bile, di rafetlu bu baax a baax diggante Sénégal. Jàppale bile mooy bu njëkk bu ñuy def ngir association Banlieue Ëpp. Loolu tamit day gën a dooleel rek diggante Sénégal ak Portugal. Suñu taxawaay fii neex nañu bu baax a baax. Sénégal, Afrique, Europe ak àdduna bi yëpp ñu ngi dund ay waxtu yu métti, li ko waral rek di feebaru mbas bi le. Tey jii li ñu fi def moom lu ñu amal solo la ngir jàppale ndaw yi ngir xeex coronavirus bi, pour wax ne rek ñun ñëpp ànd. Ki jiite service régional de la jeunesse bu Dakar di woo waajur yi ñu jàppale bu baax a baax xale yu jigéen yi ndax ñu mën a des ci l'école gi le.
Mooy xale yu jigéen yi, il faut que ñu ëmbaat leen, protéger waat leen ngir ñu mën a jàng, ñun ñu mën a àggale seen jàng. Ci am na ay jàngat yu jot a génn, am na ay fait yoo xamante ni mi ngi commencé waat di judduwaat, mbir maanaam mbirum grossesse précoce yi. Gis nañu aussi que ni xale yi ñu bëri boo watul dinañu bàyyi ndax seen parents yi mënatuñu. Looloo waral nag kon ñëpp jóg.
Lu weesu fourniture scolaire yu ñu leen jox, ministère bi yore mbirum ndaw yi dina jël ay bourse ngir jàng jox ko 60 xale yu jigéen yile, ndax loolu rek mu jàppale leen bu baax a baax ndax ñu mën a desal xale yu jigéen yi ci école gile.
Mamadou Lamine Fati. Marinas gox la bu nekk sa Hann Maristes. Foofee nag tout tànk ya fay yeewoo takk nañu seen ndigg ngir daal di mën a xeex ak lépp loo xam ne moo di ñàkk kaaraange, ñàkk ak cat ak ñàkk dëkkin wu ñoŋ. Waral ñu samp ak kuréel goo xamante ne bi weer la ñu génn lañ ko samp, waaye tey jii si dibeer ji la ñu door seen ab liggéey. Liggéey boobee nag ak set setal lañ ko dooree. Ñu ànd si ki nga xam ne moo di Ousmane Niang, mooy jiite googule kuréel, secrétaire général boobule association nga xam ne moo ëmb yooyu le ndong tout tànk, si micro Souleymane Beng.
Ñun jeune quartier bi, ñun ñoo jug. Donc ñun ñoo jug pour taxaw ci yenn volets yi nga xam ni mairie bi, état bi mi ngi koy mettre en œuvre, mais mise en œuvre bi am nay luy des toujours. Dans la mise en œuvre ci politique gu état bi day am luy des, mooy le volet action citoyenne. Donc ñun looloo tax ñu créer cette association là pour pouvoir prendre en charge la sécurité de notre quartier, les infrastructures de notre quartier et l'hygiène de notre quartier. Looloo tax tey ñu organiser week-end set setal bi. Démb la commencé ci biir allées yi koñ bi, tey ñu wàcc ci géej gi. Donc géej gi, ñëpp xam nañ baie de Hann ni mu meloon ci jamono année 70. Baie bu set la woon, suuf si weex tàll, waa Dakar ñu bëri bëgg ko di fi ñëw. Waaye tey lii mu nekk en terme de pollution, yaakaar naa ni du bëri ngay dem ci site géographique naturel bu rafetee nii am niveau de pollution bi. Loolu li ko waral mooy eau noire yi déversé wu ci baie bi bëri na, déchets yi déversé wu ci géej gi bëri na. Donc projet bi ñu lancé récemment ak AFD, Union européenne, devrait prendre en charge toutes les eaux noires déversées. Donc lépp luy assainissement, loolu dina ko prendre en charge. Waaye après le volet déchets solides, ñun moo ñu nar a poser problème, ndax boo parcourir baie bi di nga gis ni sachet plastique yi ñoo fi ëpp. Te tey ñun ñoo gën a suufee ci baie bi, moo tax ñuy recevoir mbalit mi yëpp. Waaye boo demoon fële ci kaw booru boo maraîcher foofu, da ngay gis ni moo gën a set. Kon ñun combat boobu ñun ñoo ko war a porter dans ce quartier, au niveau de ce quartier avec les jeunes. Donc looloo tax ñun tey ñu mobiliser wu. Boo gisee xale yu ndaw yi, mag ñi, xale yi, jigéen yi, kenn desul. Suñu maman yi, suñu papa yi tamit ñoo ngi ci biir, ñëpp ñu ngi ñuy soutenir ci journée bi.
Ñu def ab xayma si tolluwaayu mbasum coronavirus si réewum Sénégal ci dibéer ji dëppoo ak 25 si weeru octobre. Ginnaaw xayma bis bi nga xam ne def na ko, docteur Alaaji Mamadou Ndiaye mi yor wàllum fegu gi si màkkaanam jëwriñ yor wàllum faju ji nee na si 1017 test yi nga xam ne def nañu ko, juróom-ñett ñoo si am yees si jàngoro ji, ñett ñoo xam ne xam nañ leen ko wala amul kenn ku ko jëlee biti réew, ak juróom ñoo xam ne xamuñu fu ñu ko jëlee. 93 ñooy ñi nga xam ne wér nañ ci bés ni ki tey, amul kenn koo xam te ne bi ñàkk na ci bakkanam. Ñu wax si li nga xam te ne bi it moo ubale dendu Afrique jamono ji di coowal ñetteelu mandat si wàllum politique. Ki nga xamante ni bi kilifa diine la te it jiite mouvement bi nga xamante ni bi moo di Bés du Ñàkk, Serigne Mansour Sy Djamil, nee na loolee moom xel mënu koo jàpp, te it nekk na loo xam ne mën nañ koo duppe sax coup d'état constitutionnel. Mooy ñi nga xamante ni bi ñooy jéem a am ñetteelu mandat. Nee na mandat yi ci diwaanu Afrique dañ ko war a mën a yemale. Njiitu réew mi président Macky Sall mu ne xelam warta xalaat sax ci ñetteelu mandat. Ñu teewlu ay kàddoom si micro Mamadou Ibra Kane.
Mais pour ces pays qui sont dans la conjoncture, qui sont dans
Niñ koy defee ci réew Afrique yi dafa ñaaw, te man jàpp naa ni njiitu réew yooyu koy def dañoo nekk di doyadil seen askan. Alpha Condé mi nga xam ne xam naa ko bu baax a baax, Alassane Dramane Ouattara itam naka noonu. Man jàpp naa ni li ñuy def ni yenuwul maanaa, ndax li ci gën a ñaaw sax moo di niñ koy defee, dañuy ñëw di laalaat constitution bi ngir rek nu ñuy mën a toogaate. Loolu baaxul. Man jàpp naa ne tey Afrique fu mu toll war nañoo mën a limiter mandat yi. Bu ko defee ku ñëw rek nga xam ne lii nga war a mën a liggéey, nga noppi ci nga dem. Waaye ñu nekk fi di wéyal ay mandat, man jàpp naa ne loolu baaxul sax ci réew Afrique yi. Ci sama gis-gis moo di dañoo war a limiter mandat yi. Macky Sall yaakaar mu def troisième mandat, ndax moom ci boppam xam na ni constitution bi mayu ko ko.
Le nombre de mandats. Pour le cas du Sénégal, jusqu'à preuve du contraire, moi je trouve que pour le troisième mandat, je trouve que Macky n'a pas le droit, étant donné que la Constitution ne lui donne pas.
Youssouf Konté, ñu koy jaajëfal, moo tekki yooyu lay kàddu sëñ Mansour Sy Djamil ci kàllaamay wolof, nekkoon gan ak Mamadou Ibra Kane ci émission bi ñu duppee Jeudi Dimanche. Mbokk yi, jaajëfal leen. 19h jot na sënkam, waxtum la total ak Khalifa Diakhaté.